Xaatam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaatam.
Mos la jóg di waxtaane, mos la jóg di fekkaane, mos la wax ba seetaan jaaraama yaxal seytaane.
Mos la dox bi ak raw sax bay weerante cig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaatam.
Mos la jóg di waxtaane, mos la jóg di fekkaane, mos la wax ba seetaan jaaraama yaxal seytaane.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina wa maulana Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi dellu di leen nuyu, di leen ziar, di leen balu àq, te it di leen bal àq, di ñaanit ci sunu borom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp, jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub, te saxal nu ci, te faat ñu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdumi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission jotaayu murit. Tey jii nag ñu ñëw fii ci dëkk bu ñuy wax Kër Madiop Touré. Comme niñ leen ko waxee woon rek, ci biir njàngale Sëriñ Touba dañoo gis fu mu bind mu wax ne xadiisuhum zikru mughnin nafiin samadin la zikru hindin wa lubna fil maqalaati. Di tagg ñu baax lool, di wax ne ñoom bu ñu toogee daawuñu waxtaane àdduna, waaye dañ daan waxtaane yàlla. Loolu rek lay tekki. Daawuñu waxtaane àdduna, waaye ñoom yàlla lañ daan waxtaane, wala la ñuy waxtaane daal luy jariñ la, duñ waxtaane lu bon. Loolu nag moom lañ jublu ci émission bi. Saa yuñ toogee, au lieu que ñu dugg ci yeneen débat yoo xam ne ni du yitteel ni ki politique wala leneen ak leneen, doonte dagan na sax, waaye ñun ñu préféré def ko ngir ci yàlla, ngir am ci yool boobu. Loolu mooy concept jotaayu murit. Tey ñu ñëw fii ci dëkk bu ñuy wax Kër Madiop, ma xaw naa soreek Touba lool, ñu ñëw defe ko fi, ànd kook ay mbokk yoo xam ne ni ku ci nekk incha allah ci fin émission bi ku ci nekk dinañ wax sa tur. Kon ñu fas yéene ànd ak Serigne Saliou Sylla ci mawdu bu yitteel, mooy Serigne Touba ak Alquran. Nga xam ne ku ne xam na ne Serigne Touba Alquran rek moo nekkoon léppam, waaye nu mu ko nekkee nag loolu kon yu ay ab question la boo xam ne nii ñu ba ku nekk ak nam koy tontoo ak xam-xam yam cay génne. Ñu war fas yéene ànd ak moom ci Serigne Touba ak Alquran, mu jàngatal ñu ko, ñu bokk ko ñun ñëpp déglu incha allah. May wax mbokk yi nga xam ne nii ñooy bëgg di suivre émission bi te bañ benn émission di leen raw, nañuy abonné ci site bi. Abonné ci site bi tam yomb na. Fii ma teg sama loxo rek, foofu ngay clic. Boo ko cliquer nga bind sa username ak sa password, sa email adresse, da lay abonné automatiquement. Loolu dana tax ba émission bu jàll, YouTube dana la ko jëlal, dugalal la ko ci sa boîte électronique, saa yoo dikkee fekk ko fa, ngir benn émission bañ leen di raw. Kon maa ngi leen koy fàttali ngeen abonné yéen ñëpp incha allahu. Kon Serigne Saliou, Al Azhar Touba mi ngi lay dalal di la wax tafadal bi awnillahi mashkuran, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين، ورضي الله عن بقية السلف وقدوة الخلف فخر الدين والوطن مولانا وشيخنا العبد الخديم أحمد بن محمد بن حبيب الله. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci yonenteem bi alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaatu wasalaam, sant Mawlana Cheikhul Xadim, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, mboolem ku nekk ci biir réew mi ak ci biti réew ñi ñuy bàyyi xel ci site internet bi. Di ziyaara bu baax kilifa yi ñu bokkal jotaay bi te ñuy suñuy kilifa. Di ziyaare bu baax waa site internet bi nga xamee ni ñooy taxawee di def ay waxtaan di ci tasaare njàngaleem Serigne Touba. Di leen ci ndokkeel te di ñaanal sunu borom yokk leen bu baax a baax ci zaahir ak ci baatin.
Ginnaaw loolu nag, tey incha Allahu taala seen émission Jotaayu Murit, tey dañoo fas yéene waxtaane diggante Serigne Touba ak Alquran, muy thème bu am solo bu am importance ci yoonu murit. Bu ñuy waxtaane Serigne Touba ak Alquran nag, dañoo jubloo waxtaane rek diggante yoonu murit ak Alquran, maanaam wàccuwaay ak solo si nga xamee ni Alquran am na ko ci yoonu murit, ak it taxawaay yi nga xamee ne war na murit yi ci Alquran. Mu doon thème bu am importance te am solo lool. Ngir waxtaane diggante sëriñ bi ak Alquran nag, dafay laaj ñu njëkk def benn muqaddima, xamle lan mooy Alquran, xamle ko, wax ne ko suñ borom fonke woon ak ni mu ko doon wàcce. Ginnaaw loolu ñu doog a dugg nag léegi directement ci thème bi. Alquran dafay téere bu tedd tedd, téere bu màgg a màgg, mooy mu'jiza bi nga xamee ni moo gën a mag ci kemtaan yi nga xamee ni sun borom joxoon na ko Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir mën koo dëgërale risaala bi mu ko yónni woon. Ndax sun borom dafa baaxoo woon yonente bu mu yónni da koy jox ab mu'jiza boo xamee ne mooy dëgëral yonente gi ba risaala bi man fi di fi des mu yàgg lool. Ku gëstu taarix daa gis ni Seydina Muusa sallallahu alayhi wa sallam bi ko sun borom di yabal, contexte historique bi mu dikkoon dafa doon contexte boo xamee ni maanaam booba ak njabar boobu moo gënoon a xew. Moo tax sun borom joxoon ko yat woo xamee ni bu ko sànnee mu doon jaan. Ni ko noonu yi tamit Seydina Muhammad bi ko sun borom di yabal dafa doon ci jamono joo xamee ni arab yi li nga doon a fonk mooy way ak wax ju neex. Moo tax sun borom joxoon ko Alquran ji nag mu doon mu'jiza, mu doon loo xam ne loxta na leen lool ba sax ñu jaaxaloon ci banaan ay njabar la ak caaxaani mag njëkk ñaa. Waaye lépp sun borom wax Seydina Muhammad ne ko nee leen su fekkee ne jàpp nañ ni mën nañ koo indi, nee leen nit ak junne bu nu booloo woon bëgg a indi lu mel ni Alquran mënuñ ko. Qul la in ijtamaat al jinnu wal insu ala an ya'tu bi misli hadha al qur'ani laa ya'tuna bi mislihi. Mu ne nee leen nit ak junne même bu doon dimbalante bu dajaloo woon mënuñu lu mel. Ba càgg mu ne leen sax nee leen qul fa'tu bi suuratin mislihi, nañ indi rek benn saar mel ni moom. Ba càgg mu leen qul fa'tu bi ashri suura mislihi, maanaam nee leen su fekkee gëm nañ ni lii ak njabar la wala gëm nañ ni lii nit a ko def, nañ jéem a indi lu mel ni moom, mënuñu ko indi. Alquran den téere boo xamee ni sun borom dafa wax Seydina Muhammad ne ko téere bi ak waar la ñeel la ak ci saw xeet, te it ëllëg des na leen ko laaj. Wa innahu la zikrun laka wa li qawmika wa sawfa tusalun. Mooy téere bi ak waar la ci yéen ak ci saw xeet, te ëllëg suñu borom dana ko laaj neen ko fonke woon, neen ko jàppe woon. Mu doon téere boo xamee ni sunu borom daa wax ni képp koo xam ne da ngaa dëddu bàyyi ko, sunu borom dana la dogalal la dund bu naqari. Wa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan. Mooy képp koo xam ne da ngaa dund walis Alquran, sun borom dana dogal ci yow nga dund dund bu naqari ci àdduna. Waxaat fa ne ni wa man ya'shu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin. Wax ni képp koo xam ne da ngaa dund bàyyi Alquran, sun borom dana la duutal seytaane goo xam ne mën sa àndandoo. Te nag seytaan yi wa man yakun shaytaanu lahu xarinan fa saa qarinan. Seytaan yi képp koo xam ne dafa nekk sa àndandoo, am nga àndandoo bon a bon. Mu doon téere boo xam ni sun borom ci yëpp moo wax ni dana garanté wàcc ko fi. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisun. Mooy ñun ñoo garanté ni la daloon téere yu njëkk ya dem ba jàgg mu sànku wala ñu sensé ay baat ci yenn place yi, Alxuraan ji moom ñoo ko ci wattu, ñoo ko ci garanté. Wax ni dana fi des maqru'an bil alsun, ñu di ko jàng, dana fi des mahfuzan fi sudur, ñu di ko mokkal, dana fi des itam maamulan bil jawaarih, mooy ñu di ko jëfe cër yi. Mu doon téere boo xamee ni bokk na ci jumtukaay yi suñu borom di jëfandikoo pour ñoŋal ko dënni nit ñi. Bal huwa ayatum bayinatun fi suduri alladina utul ilma. Kon bokk na jumtukaay yi nga xamee ne suñu borom da koy utiliser woo pour ñoŋal téere bi dënni nit ñi, mooy nit ñi di ko jàng ak di ko mokkal. Kon ci aay yi ngay dégg solos daari Alxuraan yi, ndaxte daara yi su fekkee ne amu fi, mënuñoo fexe ba gone yi di ko mokkal ba Alxuraan di fi des ñu di ko jàng. Kon boo xoolee ci aay yi ma wax lépp rek, day wane ne kon Alxuraan lu màgg a màgg la. Moo taxoon mbooleem ñi nga xamee ne ay mujjaddidoon lañ wala ay muslixoon, mooy ñi nga xam dañoo dikkoon ngir defar xeet wi, ñu consacré woon seen dund gi yëpp ci ñoŋal téere bi, di ko dundal. Te mooy lan? Mooy di ko jàngale ak di ko bind ak di xër lool ci sàmm ko ba nga xamee ni du sànku.
Ndaxte alquran dafa am wàccuwaay bu rëy rëy ci tarbiya ak ci tabax doomu aadama. Ndaxte alquran su fekkoon ne jullit ñi am nañ constitution, maanaam mooy am nañ ab téere boo xamee ne ci lañ sukkandiku, mën nañ alquran mooy suñ constitution, mooy suñ source principale bi nga xamee ne toujours nit ñi seen dund ak seen jëflante ci lañ war a référé woo, ci lañ war di delluwaat. Kon mooy référence bi nga xamee ne moo gën a mag, mooy wane nit ñi ni ñu war a jëflante. Suñu borom dafa dogal nag téere bi mu doon xéewal gën a mag, doon karaama, doon taraanga ji nga xam ne suñu borom da ko xéewale mbindeef yëpp. Ndaxte alquran ji mooy ruux pas-pasu jullit ñi bi nga xamee ne moo xattali nit ñi ci ak réer, xattali nit ñi ci ak dee ci maanaa, jëmaleen ci dund ak ci leer. Moo tax Ibnu Salah di borom xam-xam daa wax ni jàng alquran taraanga la joo xamee ni sun borom daf koo terale mbindeef yi képp. Moo tax malaayka yi wax nañ ni nit ñi bu ñu jàng alquran dañuy xër loolu ci diglu leen, ngir ne sun borom joxu leen ko, dañuy xër ci di leen diglu ak it di bànneexu alquran. Téere bi nag bi ko sun borom di wàcce da cay jël ay matuwaay yu mat sëkk. Dama koy tënk rek, bokk na ci matuwaay mooy sun borom dafa seet ki nga xam ne moo gën ci nit ñi wàcc ko ci moom, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu seet place yi gën ci place yi wàcc ko fa, mooy baytul xaram, mooy inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallasi bi bakkata mubaaraka hudan lil alamin. Sun borom dafa seet jamono yi gën ci jamono yi wàcc ko ci, muy guddi leeru qadri, nga xam ne guddi la goo xam ne moo gën junni weer. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri ak it inna anzalnaahu fi laylatil mubaraka. Kon da gis ni kon sun borom da ko wàcc ci ki gën, wàcc ko ci barab yi gën, wàcc ko ci waxtu yi gën. Mu jël ci ay matuwaay it mboole bi mu ko wàccee mu taxawaay ci garanti ko, sàmm ko ba nga xamee ni dara dara du ci sànq. Téere bu doyee nii nag, bu màggee nii, bu toll nii nag, laa xarwa Sëriñ Tuubaa su fekkee ne dafa dikk doon mu jaddit, wax ne dafa war a yeesalaat diine ji. Mu wax ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Wax di nazaafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu. Wax ni dem yaqiini ilaahi wa huwa kulliyati yuxyi bi jaahi rasulillahi man nahjahu uxyi. Wax ni diina dafa laaj ñu exyaa ko, dundal ko, ñu tabyin ko, leeral ko, ak ñu tajdiidu keesal ko. Mu wax ni yëpp na dafa dikk ngir def si ko. Alquran nag mu bokkoon ci li nga xamee ne dafa bokkoon ci ab mission, muy mu war koo yeesalaat, war ko defaraat. Moo tax sëriñ bi taxawaay boobu mu amoon ko ci. Alquran doon téere bi nga xamee ni Sëriñ Tuubaa dafa wax ni mooy téere bi nga xamee ni mooy am koomam. Wax ni qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi da sidqi. Wax ni alquran mooy sama koom, mooy sama daraja, mooy sama tedd nga. Tey itam nekk gi ma nekk sadiq ci alquran laa ko jëlee. Am na lu fàtt wax mooy Sëriñ Tuubaa nekk gi mu nekk mujaddid doonu loo xam ne dañ ko waxal, moom jëm boppam moo ko leeral ci biir mbindam, wane ne mujaddid la. Te itam ban gëstoo itam borom xam-xam yi ni ñu waxee mujaddid ne noonu lay mel, lépp dañoo gis ni maanaam shuruut ya Sëriñ Tuubaa da koo remplir. Ndax de Suyuti yi daa wax ni wa shartu fi dalika an tamdil mia wa huwa ala xayaati banal fiya. Bokk na ci sart mujaddid mooy bu xarnu bi tàmbali da ko fekk mi dund. Te kenn ko xam ne Sëriñ Tuubaa xarnu bi mu doon yeesal diine mooy xarnu 1300, xarnu bi ñu commencé ba fekk na ko muy dund, fekk na ko ci diggante jàng ak jàngale. Yushaaru bil ilmi ila maqaamihi wa yansuru sunnati fi kalaamihi. Ba day nee na bokk na ci sart mujaddid day doon koo xamee ni ab xam-xamam ak maandum ñëpp dañ ko mën a seede, mu doon ko ay waxam lépp day tasaare sunna ak di ko jàngale. Wa ay yakuna jaamian li kulli fan wa an yaumma ilmuhu ahla zaman. Da doon koo xam ne maanaam day dajale mbooleem fànn xam-xam yëpp, da doon ko maanaam xam-xamam it day matale jamono jëpp. Wa an yakuna fi xadisin qadrawi min ahli baytil musa waxat xawi. Da doon koo xam ne maanaam day xam xadis te yëpp bu ñu xoolee ci shurut sëñ bi da ko remplir. Wa kawnuhu fardan wal mashhur. Nee na nag mujaddid kenn lay doon, waaye li gën a dañu li gën a siiw qad nataqal xadiisu wal jumhur. Kon Sëriñ Tuubaa kon nekk gi mu nekk mujaddid da koo wax en même temps bi ñu xoolee itam shuruut yi borom xam yi ne mooy sart mujaddid dañoo fekk ne da koo remplir. Kon sëriñ bi nekk gi mu nekk mujaddid kon lu leer leer la. Damay am ñaari bayt yu may dégg ci sëñ Sam mu di ko wax muy bayt yu neex, mu ni Sëñ Tuubaa daa mel ni rek Ni shaar waxe woon nizaamul mulk, daa waxoon ni kaanal wasiiru nizaamul mulki lu atan yatimatan saagaha arrahmaanu min sharafi badat falam taarif al ayaamu qiimataha faraddaha gayratan mi ila sarif. Daa ne Sëñ Tuubaa daa mel ni rek poro wurus boo xam dañ koo tëgg ci matière tedd nga bi suñu borom ne jëy yi ci jamono xamuñu xayma moo ko delloo ngir fiir gum ci fiir. Noonu la saar mel nizaamul mulk, waaye Sëñ Tuubaa it may su wax ci moom. Diggante sëriñ bi ak alquran nag boo ko leeral, il faut que dangay gis ni alquran ci mbindum sëriñ bi it am na ci wàccuwaay lool. Am na wàccuwaay tamit ci tarbiya gi mu doon tarbiya mag ñi, ay wàccuwaay ci diggante maanaam jaarwaay yi mu jaar yëpp. Sëriñ Tuubaa ci boppam nee na sama ndono du wus du xaalis, nee na mooy liggéeyal alquran bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi dahabin mawrusi. Sëriñ bi nee na sama ndono dëgg-dëgg nee na mooy liggéeyal alquran ak xadiis. Kanzil kitaabu wal xadiis wal adab laa jamu fiddatin wala jamu zahab. Wax ni sama ndono ak sama koom mooy alquran ak sunna, waaye du ay koppar for. Sëriñ bi leeral na luy alquran. Sëriñ bi nee na alquran wa wal huda wa siraatul mustaqimu lana tuuba li shaxsin bihi qad kaana muqtasama. Nee na alquran ak njub la, mooy yoon wu leer wa, tey dem tuuba, tey dem texe ñeel na képp ku ci jàpp. Wa wal kitaabu lazi laa shakka fii hudan li kulli man yattaqi na durran yir wakama. Nee na alquran mooy téere bi nga xam ne sikk nekkut nit ñi, njub la ci nit ñi. Képp koo xam ne da nga ragal Yàlla ba jàpp alquran ak njub la. Nee na huwal muna wal ula wa nooru lil kurama fa man bihi laa yoroma xayra xar saqama. Sëñ Tuubaa nee na alquran mooy mbébét mi, tey dem mooy tedd nga li gën a kawe, mooy leer, tey dem képp koo xam ne sakkoo aw yiw nee na texe dina. Nee na fa wa sabilu lasi maa fiihi min iwajin li sairin lillasi qad ajra niama. Nee na alquran mooy yoon bi nga xamee ni amul benn dëng-dëng. Nee na képp koo xam ne da ngaa nama dox jëm sa borom, nee na faaw nga jàppandi ci. Nee na alquran yi rek ma ci nekk. Nee na amrun wa nahyun wa waadun wal waidu maan qad usbitat fiihi irshad leen fahima. Nee na alquran ay digle la ak i tere ak i dige ak i tëkkoo. Nee na yëpp suñu borom da koo def ci alquran. Nee na it képp koo xamee ne jàppandiwul ci alquran, nee na iblis moo koy womat. Fa man lam yakun dahran bihi daa tamassukin faqad qaadahu iblisu man lam yasil xibba. Nee na képp koo xam ne ngooy ci alquran, nee na iblis mooy doon sab womat, moo lay womat di la jëmale fa ko sopp. Nee na man lam yakun yunisuhu alquranu fa innama yunisuhu cheytaanu. Nee na képp koo xam ne alquran wétaliwu ko, cheytaan moo doon si wétal. Nee na it alquran téere bii képp koon da nga ko dëdd bañ koo jàng, nee na da nga mujj doon nit ku ñu yàdd ci nit ñi. Wa wallazi man adbara anhu wa ma tadabbara fii asa rabbal wara udu xokkan lowmi. Nee na képp koo xam ne ngoyoo ci wala da nga koo bàyyi ginnaaw, nee na da nga mujj doon ab reetaanukaay ci nit ñi. Nee na huwa lazi man sabata fii falam yaltafita daa amalin yakun fata inda shakur akrami. Nee na képp ko xam da nga cee ngoy jàpp ci te gëstuwoo, nee na ëllëg da nga doon nit ku tedd, da nga doon nit ku sant sa borom. Nee na it alxuraan ji mooy ab xaritam, mooy ab soppeem, mooy ab médecin. Nee dem képp koy bëgg ci nga koy bëgg, waaye dem képp koy bañ ci nga koy bañe. Wa huwa xalilun wa xabib lii mughniyan lii an tabib bihi yuhibbuni labib yatlubu xayra laqami. Nee na képp ku may bëgg, nee na ci téere bi ci ngay bëgg. Nee na téere bi mooy téere boo xam ne képp koy liggéeyal, nee na da nga am xam-xam, da nga am jikko ju baax, te da nga jëf ju baax. Wa huwa alkitaabu allazi man kaana xaadimahu zaka lahu al ilmu wal amalu wa chiyamu. Nee na képp koo xam ne da nga liggéeyal téere bi, da nga am xam-xam, da nga am jikko ju baax, da nga am jëf ju baax. Sëriñ bi naan ni ma ngoyee ci alquran damaa mel ni gumba gu ngoyee ci koy womat. Maasikan bil kitaabi maska daririn bi yadil qaa'idil basir al mu'ayyin. Nee na damaa jàpp ne jàpp ci alquran mel ni gumba koy womat ni mu jàppee, nee na noonu laa ci jàppe. Nee na it téere bi mooy téere bi nga xamee ne ci lañ yaakaar yërmande, ci lañ yaakaar mucc àdduna ak alaxira. Kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Nee na ci lañ yaakaare mucc àdduna ak alaxira, te dem ci lañ yaakaar yërmande. Nee na képp ko xam da ngaa bëgg a jege sa borom, nee na de ko jàng. Fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra al quran la yansahu. Nee na képp koo xam da ngaa bëgg a jege suñu borom, nee na da jàng alquran te bañ ko fàtte. Nee na jàng alquran ji nee na kaaraange la ci iblis akuk texee di. Qiraatul qur'ani amnun min lain wa min shuqaawatin wa min makri lain.
Nee na jàng alquran kaaraange la ci iblis ak pexe iblis ak texe di. Nee na it képp koo xam ne da nga bëgg ngërëmul sa borom, leer saxoo di seetantal alquran. Xultu fa ma yurid rida rahmaani falyusbiran tadabbur qur'aani. Nee na it jàng alquran am koom la, bénéfice la yoo xam ne képp ku ci sax da nga am bénéfice, te da nga am tedd nga, da nga am it ak texe àdduna ak alaaxira. Ribxul lazi yatlul kitaaba ribxu man yaduumu daa saadatin maal aman. Nee na képp ko xam da nga jàng alquran, da nga am texe te da nga am kóolute. Nee na téere bi ku ci ngoy dalay wambat ne ba yóbbu la àjjana. Ilal jinaani doon ray bi nel kitaab yaquudu man laa zamo bila itaab. Nee na képp ko xam da ngaa jàpp ci téere bi, nee na téere bi dana la womat ba dugal la àjjana. Mu doon téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa daa wax ni mooy werdam, ndax kenn ku ne xam ne sëriñ bi ci njëlbeenam jëfandikoo na ay werdu yu bari, benn werdu qaadir ak werdu zazali ak werdu tijaan. Waaye ginnaaw ba daa xam ne dafa bàyyi yëpp, daa day jàpp ci alxuraan mu doon werdu wi nga xam ne nee na mooy doon werdam. Moo ne kitaabul asiisu soxna wirda lii wa nafa ani la tarda. Nee na alxuraan mooy sama werd. Nee na it zahara li anna atisaaman bil kitaab wa bi xadiisil musa huwa sawaab. Nee na leer na ma naññ ne ngooy ci alquran ak ngooy ci xadis mooy njub gi. Waaye ne mu waxaat feneen ni zafirtu bil kitaabi wal xadiisi shaakira man amara bi taxdiis. Nee na tuufu naa ci alquran ak ci xadis tuufu goo xam ne faaw ma nettali ko ngir sant suñu borom moo ko may. Mu wax ne zafara lil wahaabu bil quraani, suñu borom may na ma ak texe ci alquran ak ci sunna. Mu waxaat feneen ni képp koo xam ne ngooy ci alquran, nee tooñ nga sa bopp. Zalama nafsuhu alladi lam ya'tasim bil urwi wa salati la tanfasim. Nee na képp koo xam ne ngooy ci alquran, nee na tooñ nga sa bopp. Mu waxaat feneen ni karamati wa mafxari wa jaahi kitaabu rabbi wa rasulillahi. Nee na sama taraanga ak sama ndam ak sama daraja, nee na mooy alquran ak sunna si Yonent bi. Nee na li nga xamee mooy waral nit ñi dëddu alquran, nee na man du ma dëddu alquran. Maa saddani an kitaabillahi xaaliqina faqrun wala dararun sadd la si tahama. Nee na yi nga xamee ni mooy waral nit ñi dëddu alquran, nee na du ma ko waral, mooy dama leen mooy ñàkk wala lor. Nee na ñaar yi du tax mu ko ma dëddu alquran. Nee na maa saddani anhu ashyaun tuaddu ila sab'i rasaila saddat kulla man xaruma. Nee na alquran yëf yi nga xam ne moom lañ lim tamit juróom-ñaari yëf nga xam ne mooy tax nit ñi dëddu alquran, nee na man du ma ko dëdduloo. Yooyu nee na mooy zanbun wa kibrun wa israarun ala laibin xubbun li dunya ictimaadun li wara nahama. Nee na mooy bari bàkkaar, noor ci mu fo ak rëy rëylu ak bëgg àdduna. Nee na yii maa waral nit ñi dëddu alquran, te nee na man du dox sama diggante moom mukk. Ak it nee ni du'ful yaqiini alladi saddal bariyati an tawakkulin wa ibtidaain tarku zi xurima. Ak it néew yaqin ñi diggante sa borom tamit dana war nga dëddu alxuraan. Ak it maanaam ñàkk wakiilu sa borom it dana war neen nga dëddu alxuraan. Waaye suñu bi ne nii yëpp man du tax du dox sama diggante ak alxuraan. Muy téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom da cee deeyaale ak man ba mujj doon naanukaay yi képp ku mar ci alxuraan. Naajaaniyal munzilu bil quraani xatta gadawtu mawda zamaani. Nee na suñu borom dafa diyaale man ci alquran ba mujj ma doon naana waaye képp kuy mar ci alquran. Li gën a yéeme nag, nee na Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom moo ko sa alquran laqantani yaa maalikil alfaza wa bi turaqi xisbakal xufaza. Nee na suñu borom ci ba nee na moo ko sa alquran tey dem nee na ci darajaam la suñu borom ni yëkkatee maanaam kuréelam bi. Li gën a yéeme mooy alif laam miim, nga xam ne benn mufassir mënu ko firi. Tafsir ba doon dañ naan allahu a'lam muraad yi, suñu borom moo xam lam ci la lam jublu. Te Sëriñ Tuubaa nee na suñu borom firil na ko, mooy dane ko alif gi mooy awrasul qur'aana, jox naa la téere bi. Nee laam gi mu ni ma làqantukal qur'aana, sanaa la téere bi. Nee na miim gi mu ni ma malat ko qur'aana, maanaam may naa la téere bi. Nga xam ne tey dem moom gi Sëriñ Tuubaa moom alxuraan it, boo xoolee lii tax nga moom dara juróom yëf la, te yëpp Sëriñ Tuubaa nee na moomee naa ko alxuraan. Juróom yëf yi nga xam ne maanaam mooy waral nga moom dara mooy loo dond, luñ la sarax, lu ñu jox addiya, loo jënd ak luñ la may. Juróom yi ci lañ moomee dara, te yëpp Sëriñ Tuubaa nee na moomee naa ko alxuraan. Boo dee loo dond, sëriñ bi daa wax ne ala lasi awrasanil kitaaba bihi wa anni zaxsaha al itaaba. Daa xam ne suñu borom dondaloo na ma téere bi. Bu dee luñ la sarax, daa xam ne malaktuhu hadiyatan wa samana sadaqatan. Sëriñ Tuubaa daa xam ne moom naa ko. Ñu ne ko noo ko moome? Mu ne su fekkee li ñu joxe addiya Jox nañ ma ko addiya. Su fekkee lu ñu jënd la, su fekkee lu ñu jënd la, jënd naa ko. Su fekkee maam lu ñu sarax tamit, sarax nañ ma ko. Nee na itam ala allazi wahaba lil kitaaba, mooy su fekkee li ñu may la. Kon da gis ni kon li war nga moom dara lépp, Sëriñ Tuubaa nee na moomee nag alxuraan. Mu doon téere boo xamee ni Sëriñ Tuubaa nee na bi may dikk jamono, nee na damaa fekk alxuraan ak islaam ñuy jooy, yenu seen bagage ni dañuy dem. Nee na ma ne leen fu ngeen jëm? Ñu ne ma dañuy génn réew mi. May leen lu tax? Nee na alxuraan ne ma dañ may jàng te duñu ma jëfe. Nee na islaam ne ma dañ may tuddoo ba noppi deree samay doom. Neen ma ne leen kon ñëw leen ñu dem, lu war ci yéen danaa ko def. Mu doon téere boo xam ne Sëriñ Tuubaa daan wax ni bustaani kitaabullaahi, maanaam sama tool dëgg-dëgg moo di alxuraan. Sëriñ Tuubaa daan na wax ni gone gu mën a mokkal alxuraan ñàkk ko taxaw ba mokkulu ko, daal di dóor loo xam ci suuf ni kaw suuf si gisu maam lu jar gone gu mën a mokkal alxuraan ñàkk ko taxaw ba mokkulu ko. Benn bés ci njaareem dafa joxe ay gàtt, mooy ay tabaski, daan ne nañu ko joxal sama waa kër. Booba ñaari xool ñu gën a jege ci mbokk rek jox leen ko. Ginnaaw mu laaj ne ñun ko jox, ñu ne ko jox nañ ko diw ak diw de, mu ne leen sama waa kër laa wax, mooy ñu alxuraan laa wax ngeen jox ko. Daan na wax ni na ngeen fonk julli, na ngeen fonk alxuraan, na ngeen fonk xasiida yi, na ngeen fonk liggéey. Li war ma leen na ngeen fonk julli mooy bu ñu lim julli ñu limaale leen. Li tax ma leen na ngeen fonk alxuraan, bu ñu lim kër yàlla waaye ñooñ yàlla limaale leen. Li tax ma leen na ngeen fonk sama xasiida yi, bu ñu lim sama waa kër limaale leen. Li tax ma leen na ngeen fonk liggéey, ku bëgg teraanga da nga nangu liggéey. Jàng alxuraan dafa bokk ci sart yi tax nga mën a jëfandikoo wirdu maaxuus. Wirdu maaxuus li muy màgg-màgg tax maam sa maanaam sart yi bëriwut, maanaam jàng alxuraan, maanaam bis set nga naafile ñaar sama nisif, daa bokk ci sart yooya. Sëriñ Tuubaa ci jamono bi muy samp Sëriñ Ndaam Abdourahmaan ci Ndaam, kër boppam la génn boobu jox ko. Te kenn ko xam ne maanaam kër Sëriñ Tuubaa ci jamono moo dàq ci kër yi. Loolu day fa ne fonk gum fonkoon alxuraan ak jox ko mu ko joxoon dayoom. Sëriñ Tuubaa benn bés ab naar siyaar na ko njëriñ, bëgg koo gis mu të ko. Mu daal dikk ba ci buntu néegam, mu daal jàng lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Sëriñ Tuubaa ne tëll jox ko ab kaamil. Xam nga naar ba daa taxaw ci buntu néeg bi, daal di jàngal aay gi suñu borom naan du ngeen am lu baax mukk, loolu dana joxe li ngeen a bëgg. Bi mu ko jàngee, Sëriñ Tuubaa daal di génn, daan tëll jox ko kaamil. Kon loolu day wane ne kon ab kaamil alxuraan moom la sëñ bi gënoon a bëgg. Daa toog ba caag mu daan ne cat ba wut kenn, ñu ne ko ba ci yow Mbàkke, mu ne ba ci man. Ñu ne ko lu sa cat? Mu ne bi may sañ ci Tuubaa damaa amoon yéene toog fa jàngale alxuraan, waaye nee na cat jàpp ma, nee na ba far sottiwut. Sëñ Tuubaa benn bés maanaam Sëñ Bañ Njaay ku siiw la ci mag ñi ànd Sëñ Tuubaa la. Nee na bés damaa ànd ak ñaari naar, ñaari bind ab kaamil jox Sëñ Tuubaa. Nee na Sëñ Tuubaa jox 200 ngordo. Nee na ba caag ma ni man de li ma def wóor dina Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom alxuraan ma dikk di ko jaay ab kaamil. Nee na maa dem, nee na téeméer ba ma joxoon maa dem léegi jënd ci am mbàjj, ñëw nee na jox Sëñ Tuubaa addiya. Nee na ma jox Sëñ Tuubaa addiya, maa di fabaat ab téeméer joxaat ma. Daa ne ma bañ xam na liñ jublu, waaye li fi dikk ñu ne yéen a ko bokk, mooy ñu ne yéen ñooy alxuraan, li fi dikk ñoo ko bokk. Sëñ Tuubaa bi ko tubaab yi ne bis set 20 nit lañ mën a may ñu lay siyaare si, daa tànn na doon ñu mokkal alxuraan. Loolu day waroon ne kon lu ko fonkoon la. Waxas na ne bi dem ci géej gi, maanaam bagage yi mu yoroon lépp ay kaamil képp la ak i téere xam-xam. Bagage yi ma doon yëpp moom la. Moo tax daan def gone gon ko indil, su fekkee daa toll ci jàng alxuraan mu yóbbu ko sëñ Ndaam mu jàngi, su fekkee daa toll jàng xam-xam mu yóbbu ko ci sëñ Mbàkke Buso wala sëñ Maam Cerno mu jàngi alxuraan. Moo tax ci am na koor goo xamee ni sëñ bi binduloo na ab kaamil ci 3 fan. Lu yéeme, sëñ Modou Lamine Diop Dagana nee na koor goo xamee ne 26 fan ci weer wi, nee na sëriñ bi dañoo woo ñun bindikat yi. Bindikat nee na mu yor paquet kayit bu rëy ci loxoom, daan ne xam ngeen lu ma namm ci lii? Ñu ne ko déet Mbàkke. Mu ni ñu bu ma kenn taafeer a ngi nii te néew noonu ab kaamil a ngi nii. Nee na ñu séddoo ko ñun ña fa nekkoon bind ko. Li ci gën a yéem mooy kaamil boo gisee day mel ne maanaam kenn ko bind, amul mbind mu gën a dijj, amul mu gën a sew, amul xëdoo mu dara. Nee na bin dikkaatee 29 fan ci weer wi, nee na ñëwaat sukkaat ci kanam ñëw joxaat ko ko. Bi mu ko téyee daan leen mas ngeen a dégg fenn ku bindul ab kaamil ci 3 fan? Ñu ne ko déedéet. Mu leen anni laa udii'u amala aamilin minkum, Du ma sànk jëf kenn ci yéen. Sëriñ Tuubaa itam fu mas a nekk ak njaareem ak Dar mën naa nag Jolof ak fu mas a nekk moom dara kaamil daan am. Mooy suba gi danañ jàng ñaari kaamil tisbaar ak takkusaan bi set, maanaam ak wàccuwaay yi mas a wàcc yëpp ay njaareem ak boo Tuubaa ak fépp, maanaam amoon na daara kaamil joo xam maanaam ñoo xam maanaam jàng kaamil képp maanaam mooy seen liggéey, ak ñoo xam ne bind képp mooy seen liggéey. Ku masaane bindu kaamil foo mën a dikke, Sëriñ Tuubaa dana talal talaa nga joo xam ne maanaam da nga xam ni kii ku fonk alxuraan la. Wax na ne loxoom bi doo ci laal mukk lu alxuraan. Addi joo ko mas a jox ak lu mu sakkan sakkan dana la tegal ci suuf. Ab kaamil képp lañ ko daan jox mu teg ci loxoom. Alxuraan it dafa bokk ci yi nga xamee ni sëriñ bi da cee sukkandiku maanaam ba amal liggéeyam bu rëy bi mu amal ko. Moo tax daraan lal ay lalam ba mu jekk, mu teg ci alxuraan di ko wax ne ko: yaa kitaabal karimi anta xalili wa xabibi wa kunta xabla tabibi. Waaye nag yaa sama soppe, yaa sama xarit, yaa sama médecin. Nga xam ne moom alxuraan eggoon na ci doo ko doon jëmm joo xam ne maanaam da koy bànneexoo, dafa doon di maanaam xaritam. Moo tax kon ginnaaw dafa araam ñu war a commentaire kilifa yi fi teew, damay jeexale rek bay di sëñ Moussa Ka doon marcel sëñ Tuubaa ci alxuraan, bari ko wax ni ko: diglul ma jooyle alxuraan, waayam ju mat ja barañaan da koo defoon ab kerkeraan di dem dellu si duñu wax. Ca lay gisee ngën ji mbindéef moo di këram ga noti seef gaalam ga muy jàlli mbindéef ca bés ba gën tala sex. Moo ko lee def ci taax di sotti laj këram ju baax, boole takki lal yu baax te na fanaan ci néegi ñax. Moo ko la deeti bindulu, moo ko la deeti jàngalu, moo ko la deeti jëndulu, bu ngeen la mu di la wax. Mbaakool di bind di ko yot, gànnaar di bind di ko yot, Saalum di bind di ko yot, mu jënd ay mool di ci rax. Boo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal. Boo ko bayal di ko bindal, mu sàkk ñuy bay di la jox. Dal defal canuk jigéen, labar ko yot la doo ko miin, te gàddu say mbir nga ne toon ba ngeen gu mu pitax. Kon daal Sëñ Tuubaa digganteem ak alxuraan, lii ab tënk la ci kilifa yu baax yii fi teew, mën nañ koo mottali. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp tey ziyaare ñëpp tey jégalu ci wax ji ñàkk leer geek bar gi ba ëpp ak ñàkk xam-xame gi lépp ñoo ko jégalu. Ten wasalaamaaleykum. Kon xëy na am na ñu war a ñoo taaliq, kon dañoo sëñ Bachirou Sylla moom mu taaliq.
Aouzu billahi mina shaytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Liñ ci teg moom du bari, matoon na wax ci diggante sëñ Tuubaa ak alxuraan. Li ci sëriñ Saalihu Sylla mi wax moom doy na sëkk, amatul luñ ci dolli. Xanaa wax ne rek fii ñu defee jotaay murit tey, yàlla na jaadu na, ndax mag ñi fi nekkoon ñëpp ñu jaxasoo woon ak Sëriñ Tuubaa lañ, waaye ñu gën cee xam rek kenn ñu koy wax Sëriñ Mouhamadou Touré. Fii ñuy defee jotaay murit tey mii mooy dëkk Sëriñ Mouhamadou Touré, ñu gënoon koo xam ci Mamadou Koumba Touré. Waaye mag la woon moo xam ne moo jaxasoo woon ak Sëriñ Tuubaa la, moo xam ne digganteem ak Sëriñ Tuubaa sax xëy na jotaay bi gàtt na, am na ci yoo xam ne itam du doon waxi penc ak yooyu, waaye fii nga xam ne fi la nekkoon defee fi jotaay murit lu jaadu la. Ndax Sëriñ Mouhamadou Touré wax na ne sëriñ bi am na bis mu wéet sëriñ Bay Jaxate di wax ak moom waxi biir. Bi ko sëñ Bay ne: ah, li ma lay bëgg a wax moom Mouhamadou Touré mii nag, mu ne ko mën na koo fekkee. Mouhamadou Touré sendal gu dul send la. Kon li may wax li muy doon doon waxi biir, Mouhamadou Touré moom mën na ko fekk. Kooku sëñ Tuubaa wóolu woon na ko. Ñaare bi itam barab bi ñu ko defee itam wax na ne sëriñ bi moo waxal boppam ne ñëw na fi, ndax moo wax ak Sëriñ Mouhamadou Touré, Mouhamadou Koumba mi ma lay wax nii, ne ko kër maa jóob mooy dëkk su ndaw sa ca kàddu gu gudd gaa. Mu ne ko waaw, mu ne ko foofa de yow naa fa sama fas ba julli fa. Sëriñ bi ko waxal sëriñ Mouhamadou Touré ba ci boppam. Kon barab bi ki fi nekkoon sëriñ bi wóolul na ko, sëriñ bi ñëw na fekk tànk boppam. Barab alxuraan la itam nag. Waaw, dañoo wax rek sëriñ Mouhamadou Touré kenn ci mag ñi fi nekkaloon nag, waaye mag ñi fi nekkaloon ñëpp noonu sëriñ Mouhamadou Touré demoon woon sëriñ bi, ni leen demoon woon sëriñ bi ñoom ñëpp. Ña leen meññ itam ay nit lañ woon yoo xam ne jiitu loolu lépp mosuñoo nekk ci dara lu dul alxuraan. Kon barab bi buñ fi waxtaanee jotaayu murit jaadu na, buñ fi waxtaanee alxuraan jaadu na.
Bay weerante cig maasam téere ba di waxtaanam loolo moo defoon xaasam.
Mus la jóg di waxtaane, mus la jóg di fekkaane, mus la wax ba